Yéen a yey nit ñi dem parce que bëggoo leen lii bu siiw. Li ngeen di def xam ngeen ne tegoo leen ko ci yoon. Da ngeen a jaay seen ngor. Da ngeen a jaay seen ngor. Wanoo leen dëkk ci koñ bi, yéen ngeen nekk fi di fi yeewoo di dund ak lii ñun. Yow Modou Touré, barke Serigne Touba, da nga maa bett. Pape Tafa Niang waxuma ay waxam. Non Khadim, du ay question de déconner, dinaa déconner. Xam nga lu tax dinaa déconner? Parce que c'est pas normal. Yow xam nga ni sax lii c'est pas normal. Da ngay xam nga ni lii c'est pas normal yow.
Man defe naa yoru sama kër, dama joxe dépense, defe naa yoru sama kër.
Yoru sa kër, yoru sa kër, yoru sama kër. Mais lii devoir am la. Mais lii ñuy wax laa mënta dégg. Ay moo génne xaalisam ni poosam. C'est pas vrai. C'est pas vrai. Mais lu tax saabu ceeb bi ñu jëf séddale bi?
Mais yow
Lu tax? Parce que ci koñ bi laa dëkk. Ci koñ bi laa yeewoo, dama gis lu ma naqari. Yéen a yey nit ñi dem parce que bëggoo leen lii bu siiw. Li ngeen di def xam ngeen ne tegoo leen ko ci yoon. Da ngeen a jaay seen ngor. Da ngeen a jaay seen ngor. Wanoo leen dëkk ci koñ bi, yéen ngeen nekk fi di fi yeewoo di dund ak lii ñun. Yow Modou Touré, barke Serigne Touba, da nga maa bett. Pape Tafa Niang waxuma ay waxam. Non Khadim, du ay question de déconner, dinaa déconner. Xam nga lu tax dinaa déconner? Parce que c'est pas normal. Yow xam nga ni sax lii c'est pas normal. Da ngay xam nga ni lii c'est pas normal yow.
Man defe naa yoru sama kër, dama joxe dépense, defe naa yoru sama kër.
Yoru sa kër, yoru sa kër, yoru sama kër. Mais lii devoir am la. Mais lii ñuy wax laa mënta dégg. Ay moo génne xaalisam ni poosam. C'est pas vrai. C'est pas vrai. Mais lu tax saabu ceeb bi ñu jëf séddale bi?
Mais yow
Lu tax? Parce que ci koñ bi laa dëkk. Ci koñ bi laa yeewoo, dama gis lu ma naqari. Yéen a yey nit ñi dem parce que bëggoo leen lii bu siiw. Li ngeen di def xam ngeen ne tegoo leen ko ci yoon. Da ngeen a jaay seen ngor. Da ngeen a jaay seen ngor. Wanoo leen dëkk ci koñ bi, yéen ngeen nekk fi di fi yeewoo di dund ak lii ñun. Yow Modou Touré, barke Serigne Touba, da nga maa bett. Pape Tafa Niang waxuma ay waxam. Non Khadim, du ay question de déconner, dinaa déconner. Xam nga lu tax dinaa déconner? Parce que c'est pas normal. Yow xam nga ni sax lii c'est pas normal. Da ngay xam nga ni lii c'est pas normal yow.
Man defe naa yoru sama kër, dama joxe dépense, defe naa yoru sama kër.
Yoru sa kër, yoru sa kër, yoru sama kër. Mais lii devoir am la. Mais lii ñuy wax laa mënta dégg. Ay moo génne xaalisam ni poosam. C'est pas vrai. C'est pas vrai. Mais lu tax saabu ceeb bi ñu jëf séddale bi?
Mais yow
Lu tax? Parce que ci koñ bi laa dëkk. Ci koñ bi laa yeewoo, dama gis lu ma naqari.